Jërëjëf Mame Thierno, gis nga jóge nañu si Père Khadim Ndiaye, ñëw nañu fi nga xamante ni mooy Thiaroye yi. Ku ñu fi woon tey kenn kese la, muy Coly Faye. Waaye avant ñu egg si moom nag, dañoo dajal ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wooyee les Tarkinda. Sa boo nee Caat wala nga ni ki nga xamante ni mooy tur bi waay DG bu Siteu, wala nga ni Caatu Fora, yaakaar naa ñaar ñooñu boo leen gisee gis nga Siteu.
DG.
Boo mënul jot si Siteu, boo jëlee si ñoom, yaakaar naa yóbbante bi dañ koy jotale ki nga xamante ni mooy Siteu. Ñu jëm nag bis bu am solo, yaakaar naa le 19 novembre, diggante Siteu ak Lac de Guiers 2. Gis ngeen ne coow li bëri na, ñii ñoo ngi naan Siteu xamul lu mu jëm, kenn xamul lu ko dugal si Lac de Guiers. Waa Diamaguène benn option la ñu am, benn ngëm-ngëm la ñu am, mooy ku taxaw ci kanamu Siteu bisu le 19, Siteu dañ la daan. Sa Thiès nga keroog bu ñu ko jëlee, mu ne ma Siteu gisul fu mu war a mën a jaar ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers, ndax Lac de Guiers ñu gis ñu pour bataille psychologique bi nag commencé na mëne de Guédiawaye à Thiaroye wala de Guédiawaye à Diamaguène. Tey nag yaakaar naa Thiat ngi nii, DG bu Siteu ngi nii. Suba incha allah war bi ñu war dem fi nga xamante ni mooy la 2STV, ñu war def seen dernier face to face ñoom ñaar bu mu juumul laataa ñuy bëre. Thiat lay njëkkee, doomu Siteu, nee na moom mooy doomu Siteu. Thiat Fora, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Cheikh, di la bëggee, di la siyaar, di la nuyu à travers Jàmbaara. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waaye nuyu Sénégal yëpp. Waaw, di la bëggee yow bu baax. Gis nga, par accidentellement lañ dajak yow.
Accidentellement rek.
Waaw, jógee ci Coly di ñibbi, mooy loolu.
Coïncidence la.
Waaw, di ko ñaanal, di ñaanal nag Coly avant tout, moo war a bëri dimanche. Yàlla na ko Yàlla may ndam mu sedd guy te jikko torop sax.
Yaakaar naa ne keroog fekk naa Siteu janwaar bi ñu fa demee, gis naa muy liggéey liggéey bu am solo. Ñoo nekk ko fa woon, mais ñu ngi gisee vidéo yi à travers les réseaux sociaux, sa jàngat bu njëkk la la.
Waaw, gis nga, mi ngi noonu. Waaw, vidéo yi man gisuma ko sax, mais man moom yooyu deuxième la quoi. Ñun ñu ngi ci préparation, ñu ngi ci lépp, xam nañ li fa nekk, xam nañ li muy daj, xam nañ lan la. Man ñëw naa fa rek ñibbiwaat affaire yooyu noonu. Mais làmb mooy loo xamante ne programme la, wàccaay la. Dañoo tàmbaloon suñ programme fii, war ko continuer, war ko àggale Jonwaar, ñëw continuer ko Ndakaaru.
Continuer janwaar janwaar.
Waaw, loolu kese la woon quoi. Li ngeen gis nag image la rek, loolu mooy li gën a ndaw ci li muy liggéey.
Moom Siteu.
Waaw, parce que bu ngeen ñëwee foog ngeen am ay image yi muy entraîné, mais li muy daj suba ak ngoon, wallaahi bu ngeen ko tiimoon, non, Sénégal dinañ wax leneen lu bokkut ak Siteu mënul daan Lac de Guiers.
Amoo loo koy bàyyi xel si Lac de Guiers? Mbër mu mel ni Lac de Guiers daan fi ay champion, mbër mu mel ni Lac de Guiers naqadi bëreel ba Sénégal yëpp xam ne Lac dafa naqadi bëreel, sa frère tey jël ko war a jàkkaarloo ko mel noonu, est-ce que amoo loo koy bàyyi xel si par rapport ak Lac de Guiers
Amul lu ñuy bàyyi ci moom xel. Naqaree bëreelam bi yëpp jéemul def dara, nongu lay def taxaw fële.
2?
Mu ngi mel nga ñëw fekk buntu kër gu tëju, munoo buux ba mu tijjee.
Bii de nee na boo leen bëree mu bëree seen kaw, boo leen bëree mu bëree seen kaw.
Non, déggoo ma ne la buntu kër gu tëju, munoo ñëw balaa nga koy daaji, pexe moo koy dindi. Ah, buntu lu mu dëgër dëgër dëgër, caabi bu ndaw a koy tijji.
Moom buntu kër.
Yaa ngi dégg li ma lay wax wala dégg li ma la?
Maa ngi lay dégg kay Thiat.
Buntu lu mu dëgër dëgër dëgër, caabi bu ndaw moo ko naan rek rek mu tijjee ko. Bu bis baa lu mu dëgër dëgër dëgër, ñu décoté ko incha allah.
Loo bëgg a wax foofu? Waaw, est-ce dana yomb?
Non, loolu kenn waxatu ko. Code la boo xamante ni ñu ngi ak moom, dañ koy décoté, tijji ko ndànk dem suñu yoon.
Te Lac de Guiers 2 mi mu gis daf leen mere.
Lac de Guiers amul lu ñuy moytu si moom, billaay wala li Sénégal di ragal ci moom, bu bis baa ñu weer ko bëccëgu ndar kaam.
Mën ngeen ko weer.
Déggoo la DG wax, tuddul Lac de Guiers, ragal dee la tudd.
DG kay maa ngi ñëw si moom, waxam boobu kay dan ma wax la moo tax mu wax ko.
Waaw, léegi nag na dëggal boppam.
Waaw,
Ñun ragaluñ guerre. Ah, moom na indi ñeme guerre te tee ragal guerram bi fële, mu ñëw indi guerre, ñu guerre.
guerre Lac de Guiers 2 est-ce que wóor na ci moment bi ñu toll nii?
Bañuñu, non, bañuñu si dara. Gis nga, ñun ay xale lañ nekk si yoon. Lac de Guiers amul lenn lu ñuy moytu si moom, amul lenn lu ñuy sóoraale si moom. Mbër la comme yeneen mbër yi, adversaire la comme yeneen adversaire yi. Lac de Guiers gënul diis fi ñu jaar, gënul diis ñuy kontaagal, gënuñoo diis.
La gënu leen diis, la nga leen gën diis kay
Non, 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 diis bi dijj ngeen gis si moom ak rëy. Gis nga dijj dëgër a ko gën 90 fois.
ak doole ju wér.
Lac de Guiers bu amee doole 10, Siteu am na doole 20. Gis nga, doole du ci yaram.
Déedéet, defal naa nga bu la Siteu jógee nga bëgg ko méngoo côté doole ak Lac de Guiers 2 tamit Thiat Fora.
En plus di encourager suñu frère Ama Baldé. Boo xoolee làmbam nga xam ne dijj ak doole bokkul sax. Ama mën na ñaari Modou Lo, mën na Modou Lo 90 fois. Xoolal ni ko Modou Lo manœuvrer. Xam nga neewoon naa leen bu bis ba Siteu dina manœuvrer Lac de Guiers. Ngeen di dof dof, signe yaa ngi nii di wane.
Mais est-ce que luy combat boobu combat bii la?
Waaw, baax na, bii moo gën a yomb boobu.
Mais Lac de Guiers 2 mi ma dégg mu génnaat beneen maanaam beneen xar-xar kanam la wane waat, beneen slogan la génne waat, mooy que Siteu saxul mu ma la sa dara, taxawal fi nga taxaw, ma raam jëm sa kaw, foo mën a nekk ma fekk la attaqué la, duma la daan la.
Waaw, gars yi miin nañ loolu si Lac de Guiers. Modou Lo bi muy bëre 185 la taille, motul sax ay 110 kilos. Te chaque combat am da ko naan bul def dara, taxawal. Te Modou Lo bu ko ërtëlee day daw. Te Modou Lo motul kilo, motul libre.
Siteu adversaire de taille la de. Lac de Guiers lu mu njool Siteu njool na ko, lu mu dijj Siteu dëgër na ko. Bu arbitre bi sifflé na dëggal boppam, li mu waxoon na ko def. Ñun kafuñu, réewuñu, kafluwuñu, na dëggal boppam.
Mais Lac mi may gis si géej gi nii.
Waaye Lac de Guiers ñoo ko gën a pare aller, gën ko pare retour, na dëggal boppam rek. Ñun xamal lan la ñuy bañ.
Mais Thiat pare si fan, ban côté? Maanaam pare ba nga wax bi fan nga ko teg, ban côté nga pare?
Waaw,
Mystiquement nga pare wala si côté psychologiquement nga pare wala côté mental bi pare nga wala lan la, ban genre pare ngay wax?
mystique 98 fois la ca gannaaw. Mental bu fort ak esprit bu tranquille ak xol bu nangu mooy mbër, mooy góor. Siteu mental bi fort na, xel bi tranquille na, xol bi nangu na. Xol bu nangu mooy góor gu ñeme, te moom dafa ñeme, amul lu muy ragal. Siteu bis baa fee la ñuy taxaw xaar ko mu def li ñu bëgg ñu ñibbi.
Bilaay walaay,
Ñun kafuñu, kafulu wuñ de.
Mais Lac mi ma gis tamit dafa mere de, parce que dafa mere Siteu. Am na lu ñu ko waxoon signature ba boobaak léegi mu am leneen lu mu góoxalaat Siteu lu bokkul ak lu mu doon def si diggante ma Siteu, muy respect bu mu doon séntu si diggante Siteu, parce que dafa ni keroog signature dañu ko manqué de respect, mu boole loolu yëpp guux ko. Loolu bu ko indee bisu le 19, est-ce que dina baax si tarkindaa yi?
Manque de respect amu ci, signature la, dañ ko fay ñu na wax ñu neexal làmb. Bis bu jotee mu dëggal boppam. Xam nga yónnee galgal ubul làmb bi ñëwlee signature ba moo déclaré woon guerre bi, ñu ñëw bis ba di ko déglu deful dara.
Ubul làmb.
Bu dee loolu lay bañ, nañ xaaraat suba, lu ko gën a pire dina amaat suba incha allah.
Suba.
Barki maam Serap Fall, ñun daal leen rek la ñuy ñaan mooy non violence, jàmm ak la paix, di ñaanal Sénégal, na ñu ñaanal Siteu yàlla may ko ndam. Parce que xam nga dañu war ko ñaanal. Gis ngeen nit, billaay wallaay taalaay, nit kuy def lu baax, kooku Sénégal ñoo war a ànd dooleel, xool ci lu mu nekk ñu dooleel ko ko, ndax def katu lu baax la, te nit du def lu baax am lu bon. Siteu bu dee yàlla rek mooy fay xol ak yéene ak bëgg, barki maam Serap Fall lay am ndam.
Bii da passé are xaaral may jàng ngeen génne ak la nga xamante ni mooy doo ñebbe.
Waaw.
Demee incha allah rabbi si vendredi bi lan la ñu war a mën xalaat si Siteu, rawatina yéen tarkindaa yi?
Waaw, moom mooy borom slogan yi. Moom bu subaa moom day ñëw, moom day jékki-jékki ñëw ay yëfu boppam.
Moom kenn man dama xam wax yu muy wax fu mu koy jëlee.
Waaw, suba nañ ko xaar.
Siteu téye kii.
Non, il est reconnaissant.
Mais Siteu moom jaaxal na ma de.
Il est n'est pas connu, kenn xamul lan la.
Mais Siteu arrête, Siteu arrête.
Non, dafa war a arrêté ndax moom kenn xamul lan la.
Mais yu muy génne man duma comprendre.
Non, bu subaa ngeen xaaraat ko, leneen day génnaat.
Lan nga wax waa jàmbaar, parce que ñoom tamit aussi yaakaar naa bu ñu duggee si làmb ak léegi yàgg na yàggul, mais ñoo ngi maanaam ñu ngi participer si développement réew mi, rawatina développement jeunesse bi.
Waaw, mi ngi noonu. Waa jàmbaar ñu ngi leen di bëggee, di leen encourager, di leen ñaanal seen label bi yàlla na dem ca kaw a kaw.
Amiin.
Parce que ñëw nañ marqué seen empreinte. Da ngay gis kuy ñëw ci làmb yor 1 million, ba gisee tëgg combat yàlla kenn xamul làmb bi lan la.
Parce que 10 combats.
Waaw, ku ñëw na génne plus de 200 millions wala plus de 500 millions def ko ci làmb, kooku maanaam ressource bi am na njëriñ, parce que ñëw na dugal xaalisam ci bailleur de fonds yi, gars yi investir tëgg combat. Ñu leen di ñaanal liñ ci bëgg yàlla leen ko yàlla defal.
Effectivement.
Di leen ñaanal yow, di ñaanal Mansour parce que jantal grand la. Waaw, di ko ñaanal moom li mu bëgg ci làmb yàlla na ko yàlla defal.
Amiin.
Waaw, di wax nag jàmm gën. Waaw, cat ba cat gis nañ gars yi ñëpp ñu ngi génn ko, ñëpp ñu ngi taf seen i banderole, di taf seen i tract, di préparer bis bi, di wax gars yi. Waaw, foofu la rek, ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Yàlla mbin a feeñaa de.
Noonu la yal min a feeña.
Yàlla mbin a feeñaa.
Kooku pulo bu jonwaar ko waxoon, da ngay dem ba jonwaar nga laajte ana pulo, ñu woon loxo mu wax la.
Mais Lac ba sa waala ba moom tamit a feeñaa de.
Non, lak waalo ñoo ko fa ëpp cër.
Ne bàyyi leen seen wax jooju, waalo mu leen fa ëpp la gerte.
Yow mbaaru tubaab xam nga ko, waa Lac de Guiers xamul mbaaru tubaab.
Siteu de keroog li ba na àll paaya.
Non, àllu paaya ma nga ca waalo, xamul male, xamul ñiib, ah xamul kër Mama Sarr, ah xamul waaro bara, xamul waaro jasar naabe yi.
Taw mu sa waalo àll paaya. Waaw. Waalo tàkk.
Te waalo isa xamal leen dafa am ay pël.
Xam naa loolu.
Waaw, te pël yi nag samay mbokk lañ.
Man waalo laa dëkk.
Mu ngi noonu nokkoon, yow ñoo bokk fi ñu dëkk.
Acca kontaan naa.
Jàmm si yow gaan.
Acca mi ngi noonu, yaakaar naa DG bu Siteu sama waa ji.
bilaay walaay, maa ngi nii.
Nga ne ragal dee la du Lac de Guiers.
Ragal guerre tuddul Lac de Guiers, ragal guerre la.
Ragal guerre mooy lan? Loolu moo boobu foo ko jëlee?
Lac de Guiers buy génn gàllem danaan yaay ñaanal ma ma dem machine ñëw.
Déedéet déedéet, bu wax loolu.
Ndax jàmbaar buy daw xare la. Ñun munul.
Lac kay yaayam dundutul sax.
Waaw, mais comme dama la koy wax rek, Lac de Guiers ragal guerre la. Heure buy génn danaan ñaanal leen ma ma dem machine.
Saa Lac de Guiers gaynde la de.
Ñun jëluñu ko pour niil.
Moom kenn nii lu la génn. Sequl ak yéen sax nee na ay taxaw di lewtoo 5 minutes.
Non, parce que lambam lépp match nul la, te ñun jëluñu ko pour niil, dañ ko jël pour duma ko daan ko avec la manière. Siteu jàmbaar yi dañ ko yónni yàkkamte ko. Ay waaye Lac de Guiers déggoo lu ma la wax de, na toll ni bâtiment bi buñ ko fa fekkee dañ koy cif.
Mais gisoo Lac de Guiers al bu mu nee prix est-ce que
Arbitre bu nee prix bu ñëwul ñun dañuy ñëw.
non Siteu moom du sàcc Lac de Guiers.
Waaw, Lac de Guiers déggoo lu ma la wax, ñun keroog bu arbitre nee prix laa wax ba génn suñu diggante, ñun lépp loo xam ne luy neex ñun ñoo ko fay def.
Waaw.
Ñun ñooy bëre, ñooy xeex, ñooy duma, ñooy daan.
Ana moom
Yàlla mbir mi ngi si ruqam rek.
ñëw na.
Non, instant bi mooy loolu, mi ngi si ruqam rek.
Ah mais war na jógee janwaar xanaa, parce que dafa war a jàkkaarloog Lac de Guiers demee.
Non, day ñëw, day ñëw, day ñëw suba dañuy ñëw, te buñ ñëwee dañ ko may dara. Cin buy baax la, amul ruq buy sedd.
Mais Lac de Guiers tamit neen du leen may dara. Moom tamit nee na cin buy baax la rek.
Waaye moom
Suba nee na moom kay li ngeen ko def barki dem boo leen ñëwee suba incha Allah lu ko raw ngeen fay gis.
kooku ragal guerre la, kooku ragal guerre la, tuddul Lac de Guiers.
Acca, boo amoon tey message bi nga xam, parce que seen kàddu yi tamit dañ cey soxla lool si li nga xamante ni mooy genre événement yu mel nii, par rapport ak message bi nga xam ne dañ koy sensibiliser jeunes yi, rawatina ñaari camps yi, supporters yi, tey message bi lan lay doon?
Waaw, message bi mooy ñu ngi woo ñëpp si fair play rek. Waaw, ñu ñëw si jàmm ak salaam, ànd ak suñu mbër, gunge ko quoi, ba ñu tooñ kenn. Waaw, signature moo ñu fi indi, ñu signé, bu jeexee ñu ñibbiwaat si jàmm ak salaam. Ndax ku xam Siteu xam ne Baye Fall la. Lu rafet rek lay def si dëkk bi. Ku xam ay gaanam tamit xam ne ñii ay góor Yàlla lañ. Ñun duñ def lu ñaaw, xamuñu lu ñaaw. Ñun lu naay rek la ñuy def. Kon nag ñu ngi woo ñëpp si jàmm ak salaam, ñu ñëw ñu def fair play quoi, ñu signature mu jeex, ñu ñibbiwaat si jàmm. Ñun loolu la ñuy ñaan quoi.
Jërëjëf. Jërëjëf Thiatou Fora. Jërëjëf DG bu Siteu. Dig daje demee incha allah.
Jeex na jibi.
Waaw, di woo ñëpp nag, combat bi na dëgër.
Bilaay walaay. Barki sëñ Fall.
Na woon fa woon jàmm gën yëpp nañ génn. Ñu dem fatu fépp, dem préparer le 19 incha allah.
Bilaay, ñu fàtt fépp.
C'est le bége.
Jaajëf.
Jaajëf.